Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daara Sunna, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu fi dunya wal axira xasana. Xam naa dañuy dellu si beneen yoon si suñu jotaay yi nga xam ne moom lañ daan amal ci samedi ci waxtu wi, war see ànd ak Oustaz Mouhamed Al Amine Diop. Tey nag mu war ñoo ñëw defal ñu waxtaan ci ashafaa ak li nga xam ne mooy arramu ak li nga xam ne day xew yawmal xiyaam, li ci wér ak li nga xam ne wéru ci, subha yi nga xam ne am na ci ak ruduud yi, insha Allah. Kon cheikhana, tafaddal mashkuran mahjuran, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñi topp ci jataay bi, mu nekk jataay bu am solo, incha Allahu taala, ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon tey li ñu war a waxtaanee, comme ni ko mbokk mu waxee Abu Ibrahim, mooy tomb bu aju ci wàllu ashafaa, te mooy rambu. Kon dañuy gis ni rambu lu sax la ci sharia, waaye sharia dafa am déggin bu mu ko jox, boo xamante ni mooy déggin bu wér bi, boo xam ne ñu ngi ko taataane ci Qur'an ak sunna. Ñu gis ci côté bi am ñeneeni nit yoo xamante ni ñëw nañ am beneen déggin buñ am ci rambu, te déggin la boo xamante nag dara wéru ci. Kon loolu day jara taxaw def ay seetlu, waaye wane rambu bi nga xamante ni moom la sharia saxal, ñu koy tuddee alshafaat al muthbata, moo xam fii la ci àdduna wala fële ci àllaaxira, yépp dinañ ci ñëw. Waaye tamit leeral safaan bi, mooy alshafaatul manfiya bi nga xamante ni sharia daf ko dàq. Kon gis nañ ay nit tey yoo xamante ni ñi ngi jaamu ñeneen ñu dul Yàlla subhanahu wa taala, jàpp ni ñoom ëllëg mën nañ leen ramb. Loolu Yàlla daf ko dàq ci Alquran ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci sunna. Waaye rambu ga nga xamante ni moom lañ saxal tamit dafa am ay condition. Kon ci loolu ci lañ war a waxtaanee tey bu neexee Yàlla. Benn bu ci nekk nag dinañ ci def ay détails. La ñuy mujjee mooy indi seeni lënt-lënt yi nga xamante ni ci la ñuy sukkandiku, moo xam ay ayat Alquran la wala ay ahadis la, am na yu wér ak yu wérut, wala ay histoire la yoo xamante ni dañ koy nettali ngir sukkandiku ci bëgg a daganal ni li nga xamante ni mooy ramb wala jaamu keneen ku dul Borom bi subhanahu wa taala, te ña ngay jaamu mën nañ laa ramb ëllëg fa Yàlla. Kon ñaari côté yépp la, mooy fii ci àdduna di jaamu ay nit jàpp ni mën nañ la ramb, mooy comme ni ko Yàlla nettalee ci suurtu Yunus, mu ne: wa yacbuduuna min duni illahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah. Mooy di jaamu ay nit yoo xamante ne mënuñu leen a dàqal lor, xëccal leen njariñ, ba pare nag boo leen waxee ñu naan ñii ñooy ñooñu ramb ëllëg fa Yàlla. Mooy ma nacbudum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, parce que comme ñoom dañoo jàpp ni ñu gàttañ lu lañ ci topp Yàlla, am na ñoo xamante ni ñu baax lañ, ñoo xamante ni war nañ leen a jaamu, ñooñ ñooy nekk intermédiaire ëllëg seen diggante ak borom ba tax ñu tàbbi àjjana. Loolu gis-gis la boo xamante ni sharia daf ko dàq. Waaw, kon incha Allah waxtaan noonu lay tëree. Bu ko defee kon ay ñi tettalikoo ak ahadis yi wala yenn histoire yi ay lënt lënt la, yooyu tamit dinañ ñëw dajji ko benn par benn, incha Allahu taala. Waaw, kon ñu ñëw ci xamle lan mooy ashafaa. Ashafaa, buñ koy xamle, dañ koy xamle ci langue arabe, ndax xam ngeen ni boroom xam-xam yi laataa ñoo xuus ci benn mbir dinañ xamle tomb ba ñuy waxtaanee pour nit ñi mu leer seen bopp. Donte ñun xam nañ ko ci li nga xamante ne mooy wolof, mooy ashafaa mooy ramb, mais lan lay tekki ci langue arabe ak ci li nga xamante ne mooy sharia?
Bu ko defee ñoom ñaar am nañ relation. Kon léegi buñ delloo ci li nga xamante ne mooy racine bi, maanaam moo bi ci boppam, moo boo gis da nga koy delloo ci racine bi, mooy li ñuy tuddee al aslu thulathi. Boo ko fa delloo baatu shafaa, da ngay gis li muy teg, maanaam li muy joxe mooy shiin, am baat bi mi ngi composé woo ci shiin ak fa ak ayn, muy shafaa. Shafaa buñ ko waxee nag mooy dara lëkkaloog dara, maam ci français mooy paire, mooy loo xamante ni toolul, mooy lu wuuteeg loo xamante ni lu tool la. Moo tax Yàlla mu ni woon wal fajri wa layaalin ashri wa shafi wal watr. Kon shafa mën na nekk ñaar, mën na nekk ñeent, mën na nekk juróom-benn, mën na nekk juróom-ñett, mën na nekk 10. En tout cas ci tënk mooy loo xamante ni toolut. Moo tax loolu am na relation ak ki li nga xamante ni mooy shafaa bi ñuy wax, parce que ki nga xamante ni dafa bëgg a sàkku aajoom ci keneen, kon nga gis ni foofu ñaar am na fa. Loolu loo tax ñu tuddee ko li nga xamante ni mooy ashafaa. Kon ashafaa li muy tekki mooy loo xamante ni paire la, mooy loo xamante ni toolut, ndax ki nga xamante ni day sàkku aajoom ci keneen wala mu koy diis, loolu ñoom ñaar ñoo fa nekk, moo tax ñu tudd leen ashafaa. Sàkku boobu mu koy sàkku nag mën na nekk loo xamante ni lu ñu yoonal la, mën na nekk loo xamante ni yoonaluñ ko. Moo tax Yàlla waxoon ni ci ñi nga xamante ni ñoo doon def shafaa boo xamante ni bu rafet la, mu ni man yashfa shafaatan, ba tey lii ci wàllu luga la, xasanatan yakun lahu nasibun minha, suratu nisa, wa man yashfa shafaatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allah ala kulli shay'in muqita. Aaya bi la ko taxoon wàcc, comme ni ko borom xam ne leer lee ku mel ni Ibnu Kathir rahimahullahu taala, mooy Yàlla day wax ak ñi nga xamante ni ñoo pare pour solidarité. Gis nga kon nekkete am na ñoo xamante ni dañuy bàyyikoo ci fenn dem ci leneen, bu ko defee dañuy lëkkaloo ñoom. Kon baatu shafaa ci làng lay wax ba léegi. Kon aaya bi li ko taxoon a wàcc mooy ñi nga xamante ni dañuy solidarité ak seeni mbokk jullit, te mooy saxaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam ci wàllu jihaad di leen dimbali. Yàlla mu ni man yashfa shafaatan xasanatan yakun lahu nasibu minha, ña def loolu def nañ lu rafet, kon dinañ ci am ak cër fayug borom bi subhanahu wa taala. Waaye ña def safaan bi mooy man yashfa shafaatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, ña nga xamante ne def nañ safaan bi tamit noonoo leen ba ànduñu ñoom, ñooñu tamit dinañ am li nga xamante ne moom mooy bàkkaar. Donte aaya Ibnu Kathir nee na mën nañ ci déggee beneen maanaa bu gën a yaatu, mooy bépp intervention boo xamante nit ki mi ngi koy defal jaam bi fii ci àdduna te mu nekk intervention bu ñu yoonal, bu boobaa day dugg ci li nga xamante ni mooy aaya bi. Kon par exemple nit mën na toll ci ay jafe-jafe yoo xamante ni deful dara, dañ ko tuumaal wala ñu accuser ko, yow nga def intervention boo xamante ni bu ñu yoonal la ba tax ñu bàyyi ko, di nga am ci li nga xamante ni moom mooy yool boobu. Ni ki noonu tamit contraire bi noonu la mën amee, mooy nga def intervention boo xamante ni dañ ko walan xaraamal, lu mel ni intervention ci li nga xamante ni mooy atte Yàlla yi. Moo tax Usaama ibnu Zayd, comme ni ngeen ko xamee ni mu ñëwee ci xadis Aïcha, al mar'atul maxzumiya, ki nga xam dafa sàccoon, yonente bi alayhi salaam mer, ndax ñoom dañ ni woon ñii daal seen mbir mi yitteel na leen lool waa Quraysh, nañ dem ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax dinañ mën a def intervention ba tax kenn du dagg loxoom. Ñu ni de kenn amul sañ-sañ boobu ku dul Usaama ibnu Zayd, ndax yonente bi alayhi salaam ku ko bëggoon la. Bi loolu amee moom mu ñëw daal di wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom Usaama, pour def intervention ngir jigéen googu sàccoon ñu bañ a dagg loxoom. Yonente bi alayhi salaam mer ni ko atashfau fi haddin min hududillah, ndax da ngay def intervention ci atte Yàlla, ci frontière Yàlla yi. Yonente bi alayhi salaam daal di jug xutba mer ni innama ahlaka alladina qablakum, li alagoon ñi leen jiitu mooy kenn ci ñoom ku tedd bu mësan sàcc dañ koy bàyyi, waaye ki nga xamante ne ku faible la, amul loxo ginnaaw comme niñ koy waxee, kooku mësan sàcc dañuy taxawal ci moom li nga xamante ni moom mooy atte. Yonent bi daal di giñ ci Yàlla ni aymullah, maa ngi giñ ci Yàlla ni Fatimatu bintu Muhammad bu sàccoon damay dagg loxoom. Kon maana bi lim la bëgg wax mooy ashafaa ci luga. Ba tey boo ñëwee ci maana shar'i bi daanaka jarul ñu ciy sori, am na relation ak li nga xamante ni moom mooy maana luga bi jiitu woon. Kon li nga xamante ni lañ bëgg a wax mooy ashafaa, kon nekkete mooy nit ki di sàkku dara ci keneen. Kon foofu ñaari faaw ñu am ñaari mbir faaw ñu lëkkaloo. Kon maana lugawi bi daanaka du sore ak li nga xamante ne mooy maana shar'i, donte maana shar'i bi gën na yaatu parce que dafa am ci yoo xam daf ko saxal, am ci yoo xam daf ko dàq. Incha allah ci loolu ñuy ñëw ci xaaj yooyu di ñëw. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy aqsaamu shafaa, mooy xaaji ramb ci ahlu sunnati wal jamaa. Bu ñu waxee ahlu sunna wal jamaa mooy ci alquran ak sunna. Waaw, kon ahlu sunna wal jamaa dañ leen a xamee comme ni mu jiite woon ci jotaay yu bari, mooy lépp lu ñuy wax wala ñu koy jëf wala ñu koy pas dañ koy taataane ci alquran ak sunna. Loolu moo tax dafa bokk ñoom ci seen masaadiru talaqi mooy alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, wuute yeneen kuréel yi ahlul bidaa.
Ñoom seen masaadir talaqi ñoom feneen lañ koy jëlee, ci ay nelaw ak ay gént ak ay nangam ak nangam. Looloo tax bi ñu càmbaree li nga xamante ni mooy texte yi ñëw ci alquran ak sunna, gis nañ ni li nga xamante ni mooy ashafaa, te mooy ramb bi ñu wax sànq, du génn ñaar. Ramb bi nga xamante ni sharia daf ko saxal, utal ko ay charte, ak ramb bi nga xamante ni sharia daf ko dàq ci ay ayat yu bari ak ci li nga xamante ni mooy sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon ramb bi nga xamante ni moom lañ saxal, ramb boobu mooy bi ayat ak ay ayat ak sunna yonent bi alayhi salaam tettale. Yàlla daf ko utal ñaari charte yoo xamante ni ay charte la yoo xam ne yu mënta ñàkk la, benn mënu cee dem bàyyi morom. Bi ci njëkk mooy charte bu njëkk bi mooy Yàlla ka nga xamante ni mooy ramb, faw nag borom bi jox ko ndigal, mooy ëllëg yawmal qiyaam. Kon ñu ngi wax ci ramb bi nga xamante ni moo am ëllëg yawmal qiyaam. Ramb boobu mooy bi sharia saxal. Loolu faaw mu am ñaari charte yoo xam da nga ko war a mokkal. Bi ci njëkk mooy faaw borom bi jox ki nga xamante ni moo nar a ramb ndigal ci ka nga xamante ni moom lay ramb ak ci lim koy ramb. Am ñett yooyu lu mënta ñàkk la. Ndigal bi dafa tënku ci ñett, mooy Yàlla daf koy jox ndigal ki nga xamante ni moom mooy ramb, waaye ak ca kami ramb mooy kan, Yàlla koy jox ndigal li ko rambal diw wala ay nit, ak ci lan la koy ramb, ndax daf koy ramb mu dugg àjjana directement, wala daf koy ramb bu fekkee dugg na safara pare jaar fa ñu fóot ko mu doog a dem àjjana. Kon izn boobu lu mënta ñàkk la, mooy ndigal. Léegi nag ki nga xamante ni tey moo taxaw di wax man nit ëllëg moo may ramb, ndax mën naa garanti ni kooku Yàlla dina ko jox ndigal? Kon loolu ay caaxaan la. Wala ndax mën na garanti ni kooku nga xamante ni moom la yaakaar moom daf koy ramb, kooku dafa bokk ci Yàlla di gërëm wala déet, wala sax moom nitu àjjana la? Kon yooyu yëpp kenn xamu ko. Kon ay tappale la ak ay caaxaan ak li nga xamante mooy topp bànneexu bakkan, ndax mbir yu ni mel mi ngi saxee ci alquran. Kon charte bi nga xamante ni moo njëkk ci ramb bi nga xamante ni bu sax la ci quran ak sunna mooy ëllëg yowmal xiyaam ka nga xamante ni moom mooy ramb ak kamiy ramb ak ci lan la koy ramb, da ciy am ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Loolu Yàlla moo ko leeral ci alquran ci ayat yu bari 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 bari. Yàlla mu ne allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Bi muy jeexal aaya bi ci digg bi dafa ni man dha alladi yashfau indahu illa bi izni. Amul kenn koo xamante ni dana ramb fa borom bi lu dul dafa am ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Ñun ñëpp xam nañ yawmal qiyaam, wax dëgg Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee, yawma yati laa takallamu nafsun illa bi izni. Amul kenn ku mënti doon ku fay jël kàddu lu dul ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Tey na nga gis ay nit ñu ni ëllëg yawmal qiyaam seen sëriñ wala seen kilifa mooy njëkk a jël kàddu, li mu bëgg mooy am. Kon loolu yaakaar naa ni wax la joo xamante ne wax ko rek doy na sëkk dénoncé ko, jaru sax commentaire comme ni ñu koy waxee. Wax la joo xam wax ju yàqu la, wax la joo xam tegul fenn ci lu dul bànneexu bakkan. Kon ayat yi bari tettale nañ li nga xamante ni moom mooy ndigal bii. Yàlla waxaat ni ba tey sourate Yunus, ma min shafiin illa min baad idni. Amul kenn kuy ramb ëllëg ku dul ci ndigalu borom bi, lu dul ginnaaw ba ko borom bi joxee ndigal. Yàlla mu ni laa tanfau shafaatu illa man adina la. Amul kenn koo xamante ni ëllëg yawmal qiyaam ramb dina ko jariñ lu dul koo xamante ni borom bi jox na ko ndigal. Kon loolu mooy charte bu njëkk bi. Charte bu njëkk bi nag, comme ni ma ko waxee, yow mi nga xamante ni jàpp nga ni nit ëllëg mën na la ramb, kan moo la wax moom Yàlla dina ko jox ndigal? Kan moo la wax moom fan mooy mujjëm ba pare? Kon yooyu yëpp yoo mbir lay jar a régler, jar a bàyyi xel. Kon loolu mooy charte bu njëkk bi. Charte ñaareel bi mooy Yàlla gërëm gi nga xamante ni moom lay gërëm ca kañi ramb. Maam ki nga xamante ni mooy ramb, kooku Yàlla daf koy jox ndigal, waaye kami ramb nag kooku faaw Yàlla gërëm ko. Bu ko Yàlla gërëmul kenn du ko mën ramb. Te yow mi nga xamante ni yaa jàpp nit moo lay ramb, kan moo la wax Yàlla gërëm na la? Kon loolu lënt lënt la boo xamante ni bu ñu war a leeral la. Moo tax Yàlla mu ni wala yashfauna illa liman irtada wa hum min xashyatihi mushfiqun. Amul kenn koo xamante ni ëllëg danañ ko ramb wala dana ramb, danañ ko ramb lu dul ki nga xamante ne illa man irtada, lu dul ki Yàlla gërëm. Kon ñaari conditions yi lu mënta ñàkk la ci ramb. Moo tax ñaari conditions yi Yàlla dajale na ko ci surat Taha, wax ji mu wax ni yawma idin la tanfau shafaatu illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawla. Allahu akbar. Kon ñaari conditions yi Yàlla dajale na ko, te ñaari conditions yi amul kenn mbindeef bu mu mënti doon ak ku mënti doon lu mu jige jege Yàlla lu dul ñaari conditions yi xamu ci dara lu dul ëllëg yawmal qiyaam, ki Yàlla kan la Yàlla di jox ndigal ak kan la Yàlla di gërëm. Waaye li am solo mooy li la Yàlla digal nga nekk ci, lim la tere nga bàyyi ko, ngir nga mën a am li nga xamante ne mooy ëllëg Yërmande moom borom subhanahu wa taala ak ngërëmam ak mu tàbbal àjjana. Kon Yàlla mu ne yawma idin la tanfau shafaat illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan. Kon ñaari condition yi Yàlla dajal na ko ci li nga xamante ne mooy suur Taha ci aaya bi. Yàlla waxaat mu ne wa kam min malakin fi samawati la tugni shafaatuhum shay'an illa min baadi an ya'dana allahu liman yasha wa yarda. Dajal na ko tamit ci suuratu Najm ci aaya 26. Mu ni ana ñaata malaaka ñoo nekk ci asamaan ñu jege Yàlla te seen rambu mënta jariñ dara lu dul ci ñaari condition yi, illa min baadi an ya'dana Allah, ginnaaw ba leen Yàlla joxe ndigal, liman yashaa, ci ku ko neex, wa yarda, mu gërëm ko moom borom bi subhanahu wa taala. Kon liñ bëgg a wax mooy ñaari condition yi benn mënta dem bàyyi moroom ci li nga xamante ni mooy ramb bi nga xamante ni sharia saxal na ko. Waaw, kon ki nga xamante ni moom moo bëgg a am nag ëllëg yërmande borom bi subhanahu wa taala ak ngërëmam ba bokk ci ñi nga xamante dañ koy ramb, loolu tamit faaw ñu xam ko. Loolu nekkul lenn lu dul nit ki wéral ci boppam tawxid, maytu bokkaale, mooy laa ilaha illallah. Am ëllëg yawmal qiyaam ki bëgg ñu daat koy ramb mu am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala mu tàbbi àjjana, faaw mu topp Yàlla subhanahu wa taala, jiital ci loolu pas-pas, wéral ko, wéral ko ci boppam. Moo tax yonente bi alayhi salatu wassalaam ci xadis Abi Hurayra biñ ko laajee ni ko man asadu nnaasi bi shafaatik, ana kan moo gën a yell ci li nga xamante ne mooy sa ramb yow yonente bi alayhi salatu wasalaam ngir ëllëg nga ramb ko? Mu ne Abu Hurayra, yonente bi alayhi salaam ni ko jàppoon naa ne di nga ma laaj laaj bi ndax xër gi nga xër ci li nga xamante ne mooy xadis. Yonente bi ni ko asadu nnaasi bi shafaati yawma alqiyama, ki gën a yell dajeeg sama ramb ëllëg yawma alqiyama mooy man qaala laa ilaha illa allah xaalisan min qalbihi aw nafsihi, comme ni ñuy saxiix al-Buxaari, xadis Abi Hurayra. Kon yonente bi alayhi salaam mu ne ki nga xamante ni mooy ki gën a yell ëllëg mu am rambug yonente bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi mooy ki wax laa ilaha illa allah xaalisan min qalbi aw nafsi. Ki wax baatu laa ilaha illa allah mooy lan? Mooy dàq lépp lu dul Yàlla, saxal Yàlla dong ci dëgg. Waaye nag mu wax ko nag mu def ko te Yàlla rek tax, xaalisan min qalbi aw nafsihi. Dam koy def dafa sellal, def ko ngir ay ma Samba ak ma Demba, wala muy dund ci environnement boo xamante ni ñëpp dañuy wax loolu rek moom mu topp ci wax, déedéet. Mais daf koy wax ba pare mu nekk lu sell ci moom. Bu ko waxee mu nekk lu sell ci moom rek, faaw nag la nga xamante ni baat bi daf koy sàkku ci moom, faaw nag mu taxawee ko. Mooy juróom-ñaari charte yi boroom xam-xam yi tëral: ilmun, yaqinun wa ixlaasun wa sidqun maa mahabbatin wa inqiyaadin wal qabuli laha. Juróom-ñaari yi nag faaw mu wéral ko. Am na mbokk ji defoon ay waxtaan, ku ci bëgg na ci dellu, mooy charte laa ilaha illallah. Faaw nag charte yooyu daje, ginnaaw maam bu dajewul laa ilaha illallah du mën a wér. Kon la ñu bëgg a wax, ki nga xamante ni bëgg na am ëllëg yonente bi alayhi salaam ramb ko, kooku faaw nag mu daal di lan? Mu daal di wax laa ilaha illallah, waaye maytu bokkaale. Loolu yonente bi alayhi salaam moo ko confirmé ci beneen xadis, mooy xadis ba tey Abi Hurayra boo xam imam Buxaari ak Muslim génnee nañ ko. Yonente bi alayhi salaam mu ne li kulli nabiyin daawatun mustajaba, yonent boo gis am na woote boo xamante ni wala ñaan boo xam dañ koy nangu. Mu ne yonent bu nekk nag dafay yàkkamti wooteem, waaye man dama denc sama la nga xamante ni moom mooy lan? Mooy sama ñaan. Moom yonent bi nag dafa yàkkamti ñaanam, waaye man yonent bi alayhi salaam sama wooteeg sama ñaan dama koo denc ngir ëllëg mu nekk rambu ci sama xeet yawmal qiyaama. Mu ni incha allah dina am. Mu ni man maata min ummati laa yushriku billahi shay'an, shay'an la wax, képp koo xamante ni dee na ci sama xeet te bokkaalewul Yàlla dara. Bu ñu waxee bokkaalewul Yàlla dara nag, bokkaale bu mag ak bu ndaw yëpp dañ ciy dugg. Shay'an la wax, moom nakira la fi siyaaqi nafi tufiidul umum. Waaw, kon mu shay'an bu ñëwee ci texte boo xamante ni siyaaq boo xam dañ koy dàq, day tettale général. Kon ki nga xamante ni ëllëg bëgg na am li nga xamante ni mooy rambug yonente bi alayhi salaam, na bañ a bokkaale Yàlla dara dara dara. Moo tax ñëw na ci ngëneelu fadlu tawxid, mooy ki dee même bu amoon ay bakkaar lu toll ni asamaan ak suuf, waaye mësta bokkaale Yàlla dara. Kooku nag bokkaale bu ndaw ak bu mag yëpp daf ci dugg, moo xam ngistal la yu ni mel, Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ko defee kooku mooy ki nga xamante ni kon dina am li nga xamante ni mooy rambug yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon loolu mënta ñàkk la. Kon bi ñu waxee condition yo pare, faaw nag nit ki laaj kon lan moo ma ciy boole? Ñu ni ko lii la, mooy pas-pas ak moytu bokkaale. Moo tax Yàlla wax ji mu waxoon sànq ni yawma idin la tanfau shafaat illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan. Amul kenn koo xamante ni ramb dina ko jariñ ku dul ki Yàlla jox ndigal ak gërëm la nga xamante ne moom la wax. Ibnu Abbas bi fiir aaya bi dafa ni radiya lahu qawlan mooy lan? Mooy laa ilaha illa allah. Waaw, moom la Yàlla wax illa man shahida bil xaq. Kon laa ilaha illa allah lu mënta ñàkk la.
Kon pour nit ki wéral ko ci boppam, dund ko, maytu li nga xamante mooy safaan wi, ngir bu deewee ëllëg mën a tàbbi àjjana. Waaw, ñaareelu xaaj bi kon bi nga xamante ni mooy alshafaatul manfiya, mooy ramb gi nga xamante ni sharia daf ko dàq. Loolu nekkul lu dul ramb gi nga xamante ni bokkaalekat yi, moo xam yu démb la wala yu tey la, ñi nga xamante ni seytaane dafa rafetal seen jëf ci li feeñ, ñuy dem bay jaamu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala, jël lu Yàlla moom di ko jox ay nit wala di ko jox ay mbindeef. Loolu mooy ramb bi nga xamante ni dañ koo dàq. Moo tax Yàlla bokk na ci aayaat yi gën a leer nañ yi tegtale loolu, Yàlla wax ji mu wax ni am ittaxadu min dunillahi shufaa, xanaa ñoom dañoo am ñeneen ñu ñu jàpp di leen jaamu ñu dul Yàlla, jàpp ni ñooñu ñoo leen di ramb ak lu ñu baax baax baax. Yàlla mu ne qul awalaw kaanu laa yamlikuuna shay'an wala yaqiluun. Yonent bi Yàlla ni ko waxal, même bu fekkee ne ñooñu ñuy jaamu mënuñu dara, amuñu dara, xanaa kon ñoom duñ xellu? Lan moo tax duñ xellu bay jaamu ñoo xamante ni wala jël lu Yàlla moom di ko jox ab mbindeef, te ñoo ñuy jox loolu amuñu dara, mënuñu dara? Mooy li Yàlla waxoon ne ayushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun. Muy aaya bu yéeme, comme ni mu ñëwee ci kitaabu tawxid. Aaya bi gën a yéeme ci kitaabu tawxid mooy aaya boobu, baabu qawlillahi taala ayushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun, ba aaya bi jeex. Nga xamante ne aaya bi Yàlla daf ci dajale ñeenti mbir yoo xamante ni ku ko mokkal parceriser aaya boobu di nga faagaagal bépp bokkaalekat ak toppkatu bànneex ak caaxaan. Yàlla mu ni ndax ñoom nit ñi lan mooy maam, lan mooy ndey nit ñi di bokkaale wala di jaamu ñoo xamante ni ñoom mënuñoo bind dara, puso sax mënuñu ko defar, maam bu ñu feebaree ñoom seen bopp sax mënuñoo lan, mënuñoo faj seen bopp. Kon dara mënuñu ko, mënuñoo bind dara ak lu mu tuuti tuuti. Maa laa yaxluqu shay'an. Yàlla mu ni li am sax mooy ñoom ay mbindeef lañ, dañ leen a bind, dañ leen a bind ci mani yu lañ bàyyi ko ci ndox moo xamante ni ndox mu doyade la. Kon ñoom ay mbindeef lañ, kon lan moo tax nit ñi di leen jaamu? Moo tax aay boo utiliser sa xel seetantal ba nga gis aay bu yéeme la. Kon ñoom benn mënuñu bind dara, bal li am mooy ay mbindeef lañ, wa hum yuxlaquun. Yàllam ca teg mooy ñoom mënuñu dimbali seen bopp, waxantuma laa ñuy dimbali keneen. Wala yastatiuna lahum nasra anfusihim wala hum yunsarun. Kon ñoom mënuñu bind dara, doomu aadama yi ak mbindeef fu mu mënti doon, waaye dañ koo bind, waaye tamit mënta dimbali boppam, waxantuma laa nag muy dimbali keneen. Kon Yàlla mu ne am ittaxadu min dunillahi shufaa qul awalaw kaanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Kon ramb bi nga xamante ne Yàlla daf ko dàq, leeral na ko ci aaya bi. Yàlla lam ca teg mooy qul lillahi shafaatu jamia, mbooleem ramb yépp Yàlla rek ko moom, ndax lahu mulku samawati wal ard summa ilayhi turjaun, moo moom asamaan ak suuf te ci moom ngeen di dellu. Yàlla waxaat ci benn aaya mu ni wa anzir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi laallahum yattaquun. Nee na yonente bi alayhi salatu wasalaam, na nga waar ci alquran, xupp, na nga xupp ñi nga xamante ni ñu ragal lañ ëllëg ni dinañ leen delloo seen borom, dañ leen màng, waaw, dajale leen delloo leen seen borom, ni laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi. Ëllëg ca yawmal qiyam amul kenn ku am fa Yàlla ku lay méngoo say mbir wala moo lay ramb, comme tey ni nga koy déggee ñenn ñi di ko wax naan ëllëg diw mooy méngoo suñu mbir, ëllëg sëriñ diw moom mooy lan, mooy méngoo suñu mbir. Déedéet, wala moo ñuy ramb. Sëriñ diw ëllëg xamul fan la jëm, sëriñ diw ëllëg xamul fan la jëm, boppam la tal ak lu mu am am daraja daraja daraja. Bu fekkee yeneen yi ñooy tiit di wax nafsi nafsi, waxantuma laa nag ki nga xamante ne mooy sëriñ diw. Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa dàq fii li nga xamante ne mooy ramb gi nga xamante ne ay nit tey njortu nañ ko. Yàlla mu ne fama tanfaahum shafaatu shafiin. Waaw, ramb gi nga jàpp, giñ jàpp ne ay nit dañ leen koy ramb ba tax ñu leen di defal loo xamante ni Yàllaa ko moom. Te kon tey ñu koy gisee suñ société yi, ci réseaux sociaux yi, bis bu nekk ay vidéo ak ay audio, ay texte bokkaale Yàlla, lépp A ba Z bokkaale Yàlla lay doon. Te ñoo koy wax sax ay kilifa lañ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla mu ne fama tanfaahum shafaatu shafiin. Kon ñooñu nga xam ay kilifa lañ tey di wax wax yoo xam bokkaale, kon ñi nga xamante ñu leen di bokkaale taxul ñuy wax. Yàlla mu ne wala yamliku alladina yad'uuna min dunihi shafaa illa man shahida bil xaq. Ñi nga xamante ni dañuy jaamu ñeneen ñu dul Yàlla, ñooñu nga xamante ñoom la ñuy jaamu, ñoom de mën amuñu dara fa Yàlla. Li ñuy tuddee li nga xamante ni mooy ashafaa, maanaam mënuñu ramb kenn illa man shahida bil xaq. Maanaam ñooñu nga xamante ñoom la ñuy jaamu, bu fekkee dañ leen a jaamu ci loo xam du dëgg, ñoom amuñu problème, maanaam seen responsabilité wàcc na leen, parce que ñoom digale wuñ loolu, te li ñu woote woon mooy nit ñi topp Yàlla, lu mel ni yeneen yi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen ñëw di leen jaamu, Yàlla mu ni Ëllëg ñoom yonent yooyu wala ñi nga xam jaar nañ seen yoon mënuñoo amal kenn ak ramb illa man shahida bil haqq, lu dul koo xamante ni wax na baatu laa ilaha illallah, seede na ko. Fii kon aaya bi li muy junj mooy ëllëg nekkete li ñu waxoon sànq, ki nga xamante ni bëgg na am ramb, kooku faaw nag mu nekk ci loo xamante ni lu baax la. Illa man shahida bil haqq, illa man shahida bil haqq. Looloo tax sax boroo xam ne leer nañ benn masala, ñu ni waaw, bu fekkee ni moom Yàlla day joxe ndigal ba pare ka nga xamante ni moom la ñuy nar a ramb, kooku Yàlla daf koo gërëm, kon daanaka loolu mooy amal lu am la, mooy même bu ko kee ramb woon tam day dugg àjjana. Kon ñu ni foofu lan moo tax nag Yàlla def ramb am? Ñu ni foofu mooy lan? Yàlla dafa bëgg a feeñal maqaama ki nga xamante ni jox na ko ndigal pour mu daal di ramb. Loolu rek la, du leneen. Walillahi masalul aala. Comme niñ koy joxe exemple ci mbirum àdduna, koo xamante ni ab buur bu nekk ci ab dëkk wala ab président, bu fekkoon dafa bëgg a jox kenn cadeau, mais da koy jaarale ci keneen ni ah diw ñëw ñëwal jox ki cadeau bi, kon kooku day tettale ne moom ku am maqaama la ci li nga xamante ne moom mooy njiit loolu. Waxantuma laa nag ki nga xamante ne moom mooy buuru asamaan suuf di buuru ñëpp. Walillahi mathalu al a'la. Kon li nga xamante ne moom mooy ashafaat al manfiya bi, sharia daf ko dàq. Yàlla mu ne qul idu alladina zaamtum min duni illahi la yamlikuna mithqala darra fi lsamawati wala fi l ard wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahu minhum min zahir. Yàlla mu ne wala tanfau alshafaatu indahu illa liman adina la. Ñi ngeen di jaamu jàpp ni ñoom dañ leen war a jaamu ci walis ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mu ne ñoom amuñu dara dara loo xamante ni dañ koo moom ci asamaan ak suuf. Bu muy jeexal ay Yàlla mu ne wala tanfau shafaat indahu illa liman adina la. Amul kenn koo xamante ne ëllëg dina rambu nit wala mu mën koo garantir àjjana wala dàqal ko safara dul ku Yàlla subhanahu wa taala jox ndigal. Kon shafaa bi da ngay gis ni borom bi subhanahu wa taala daf koo dàq. Waaw, kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy anwaau shafaa al musbata, mooy shafaa bi nga xamante ni waxoon nañ sànq ni sharia daf ko saxal. Boobu ay xaaj la, dinañ ko tënk rek junj ci. Xaaj yu bëree bëri la. Am na yoo xamante ni sax na ne yonent bi alayhi salatu wasalaam pour spécial la pour moom, am ci yoo xamante ni sax na ne yonent bi alayhi salaam maanaam yeneen mbindeef mën nañ koo bokk ak moom. Waaw, yi nga xamante ne moo sax ni yonent bi alayhi salaam spécial pour moom, ba ca njëkk mooy li ñuy tuddee alshafaatu al uzma, mooy almaqaam al mahmud bi ngay dégg ci alquran, Yàlla subhanahu wa taala naan ci suur Isra: wa min alleyli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Waaw, maqaam mahmud boobu mooy alshafaatu al uzma. Moo tax même bu ñuy nodd, yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa ne woon na nga wax li noddukat bi di wax, bu demee ba pare nga ñaanal ma li nga xamante ni mooy alwasila, wa ba'ath maqaam mahmudan alladi wa'adta, ak maqaam mahmud. Mooy kon alshafaatu al uzma, loolu moom spécial pour yonent bi alayhi salaam. Alshafaatu al uzma mooy lan? Ñaari tekkin la am ci salaf. Bi ci njëkk mooy comme ni ngeen gisee ci aaya bi, mooy al maqaamul mahmud ba Yàlla di jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëllëg yawmal qiyaam, mooy bu nit ñi demee ba sonn ca fa nga xamante ni mooy pénc ma, nit ñi sonn lool, jant bi ñu wàccee ko ba mu jige leen, kenn ku nekk di tal sa bopp, moo xam jullit la moo xam ku dul jullit. Biñ demee ba sonn ba bëgg Yàlla atte leen, ñu ñaan nag, ñu ñëw ci yonent yépp, am ci juróomi yonent: Adam, Nuux, Isa, Ibrahim. Kun ñëw ci yow rek nga ñaan Yàlla ngir Yàlla atte jaam, nga ne nafsi nafsi, man sam bopp doy na ma sëkk. Waaw, sam bopp doy na ma sëkk, parce que bis boobu amul kenn ku fay wax ku dul ku Yàlla jox ndigal. Yawma yati la takallamu nafsun illa bi idni. Bi ñëwee ci yonent bi alayhi salatu wasalaam nag, daat koy ñaan mu dem ci Yàlla ñaan ngir Yàlla atte jaami. Yàlla jox ko ndigal ni ko isal tu'ta washfa tushaffa. Xadis bu gudd la. Waaw, ni ko ñaanal ñu jox la, rambul ñu rambu la. Loolu la ñu tuddee ashafaatul uzma, pour Yàlla mën a ñëw atte li nga xamante ni mooy jaami. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa jia yawma idin bi jahannam. Kon Yàlla day ñëw ak malaaka yi ñu atte li nga xamante ne mooy jaami. Wa jaa rabbuka la Yàlla wax, day ñëw moom borom bi. Naka lay ñëwee nag? Ci loo xamante ne mooy yelloog màggaayam subhanahu wa taala. Waaye duñ ko firee comme ni ko ahlul bidaa di firee naan amru rabbika mooy ñëw, sa mbiru borom. Alquran waxul loolu. Bu bëggoon wax amru rabbika kon mu ne wa jaa amru rabbika. Waaw, maam sa mbirum borom mooy ñëw, mais wa jaa rabbuka, Yàlla day ñëw. Moo tax ahlu sunna wal jamaa ñoo gën a mucc li nga xamante ni mooy ci ni ñuy firee li nga xamante ni mooy ayatu sifaat, wuteeg ahlul bidaa. Kon la ñu bëgg a wax mooy yonente bi alayhi salaam day ñëw, Yàlla xamal ko baat yoo xamante ni xamu ko woon, mu ci tagg borom bi subhanahu wa taala, di ko ci màggal, di ko ci kañ. Borom bi ni ko isal tu'ta washfa tushaffa. Kon loolu mooy ashafaatul uzma, nga xamante ni ngir lan la? Ngir ñu atte li nga xamante ni mooy jaay. Moo tax boobu yéefar yeeg ñépp a ci bokk yam.
Lay jubluwaay rek mooy Yàlla ñëw ngir atte li nga xamante ne mooy jaami. Kooku spécial pour yonent bi alayhi salatu wasalaam. Beneen bi mooy bi nga xamante ne shafaa bi nga xamante ni mooy pour yonent bi alayhi salaam ubbi buntu àjjana, ndax mooy kii njëkk a dugg àjjana, bu duggul kenn du dugg. Salawatu rabbi wa salaamu alayhi, comme ni mu ñëwee Sahih Muslim ci xadis Anas, mu ne ana awalu shafiin fil janna. Waaw, man maay ki nga xamante ni maay ki njëkk a ramb ci àjjana. Kon yonent bi alayhi salatu wasalaam kenn du ko jiitu li nga xamante ni moom mooy àjjana. Kon shafaa boobu tamit moom spécial la, moom yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax mu ñëw ci xadisu ba tey xadis Anas confirmé loolu, mu ni aati baabal janna yawma alqiyama fa astaftih fa yaqulu alxaazin man anta. Damay ñëw buntu àjjana sàkku ñu ubbil ma, ki nga xamante ni moo koy garde mu ni yow yaay kan? Malaaka bi mu ni ko man maay Muhammad. Mu ni ko fa yaqulu, mu ni ko bika umirtu la aftah li ahadin qablak, yow lañ ma digal ni du ma ubbil kenn laataa yow, comme ni mu ñëwee saxiix al imam Muslim ci xadis Anas. Kon loolu day wane ne tamit bii spécial pour yonente bi alayhi salaam mooy bu duggul àjjana kenn dugg àjjana. Ñetteel bi mooy shafaa bi nga xamante ni pour woyofal mbugal ci ki nga xamante ni moom moo ko yelloo woon, te mooy bàyyi taxam ba mooy Abu Talib, comme ni ko ahadis yi tettalee. Yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ni ci xadis Abbas mu ni naam huwa fi daxdaaxin min naar lawla ana la kaana fi darki al asfal min annaar. Bu duloon man ci ramb gi nga xamante ni Yàlla daf koy ramb ci moom mooy wàññil ko mbugalam, mais nag loolu tettal moom safar lay sax ba faaw. Bu dul woon loolu kon day nekk fa gën a suufe ci safara. Kon lii nii ay shafaa yoo xamante ni yonente bi alayhi salatu wasalaam moom moo ko lan, moo ko jagoo. Bokkoon tamit shafaa yi nga xamante ni mooy nit ñoo xam dañoo dugg àjjana ba lakk, dugg àjjana ba lakk ba nekk kër ñuul kukk, ñu ramb leen génne leen foofu ñu dem àjjana. Loolu yonente bi alayhi salaam ak yeneen mbindeef yëpp Yàlla tamit mën na leen ko jox. Kon loolu du spécial pour yonente bi alayhi salatu wasalaam. Ak shafaa boo xamante ni ki nga xam dafa dugg safara jaar fa ñu fóot ko, waaw, koo xamante ni deewul ci bokkaale, kooku tamit mën na fa génn. Kon ni ko xadis Anas tettalee, yonente bi alayhi salaam ne shafaati li ahlil kabair min ummati. Loolu tamit nit ki mën na koo, mbindeef mën na ci participer ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mais yi jiitu woon moom ñett yi yooyu spécial pour yonente bi alayhi salaam. Yeneen shafaa yoo xamante ni du yuy ak yeneen ak yeneen, yonente bi alayhi salaam nit ñi ay mbindeef mën nañ ci participer ak ñoom. Comme niñ ko xamee ni ñu baax ñi dañuy ramb, malaaka yi dañuy ramb, waaye tamit nit ñu baax ñi tamit dañuy ramb, ak képp koo xamante ni Yàlla jox na ko ndigal mu daal di ramb. Kon yii nii mooy façon shafaa yi nga ramb yi nga xamante ni saxal la ci Quran ak sunna. Am na ci yoo xamante ni yonente bi alayhi salaam spécial, am na ci yoo xamante ni nit ki mbindeef yi mën nañ koo participer ak moom. Waaw, kon ñu ñëw ci masala bu am solo ñu war ko junju laataa ñu ñëw ci subuhaat yi, donte sax lii ci subuhaat yi la bokk, mooy al istishfaau bin nabi sallallahu alayhi wa sallam wa bi gayrihi, mooy sàkku ak rambo. Liñ ci nam sàkku ramb mooy sàkku ak ñaan ci koo xamante ni dafa dee nekk ci bàmmeelam. Li nga xamante ni moom la al adilla sharia, mooy preuve sharia yi tettale, mooy ñaan dagan nañu sàkku ci nit, waxoon nañ ko ci wàllu tawassul, te loolu saxaaba yi defoon nañ ko ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci bi muy dund. Amaana nit ki dem ba génn àdduna, moo xam yonent la moo xam ku dul moom la, nga bëgg a ñëw di ko ñaan, loolu moom bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, wala ngay sàkku ci moom mu ñaanal la Yàlla, loolu bidaa la, maam moyen la pour tabbi la ci bokkaale. Foofu ñaari mbir ñoo fa nekk yu jar a tey. Maam ñaan kuy dund, koo xamante ni mi ngi dund, te la nga koy ñaan pour mu ñaanale Yàlla, loolu amul benn problème. Loolu yonente bi alayhi salaam daan nañ ko def ci wàllu ak saxaaba yi daan nañ ko def ak moom ci wàllu istisqa, def nañ ko tamit ak Abbas, Omar ibn Khattab bi yonente bi alayhi salaam génn àdduna. Loolu kenn werante wu ci, jiitu woon na ci wàllu tawassul. Waxoon nañ ñetti xaaj tawassul, mooy nga tawassul di jokk ci turu Yàlla yu rafet ak melokaanam di ko ñaan, wala ci say jëf yu baax, wala ci sa ñaanu mbokk julit. Kon bii ci xaaj boobu lay dugg. Amaa nag nit ki dem ba génn àdduna, nga dem ci ay bàmmeel, comme tey niñ ko gisee ci suñu Sénégal gee, mu ni fa fang nit ñi dem ci ay bàmmeel. Benn moo xam dañuy dem ca ka nga xamante ne moo tëdd ci bàmmeel ba di ko ñaan ngir mu ñaane leen Yàlla, loolu bidaa la, te kullu bidaatin dalaala. Wala ñu dem di ñaan ka fa tëdd, loolu moom bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, day mabbi jëf. Te tey loolu mooy li am. Moo tax sharia tere bu njëkk bi ngir moyen la pour tàbbi la ci li nga xamante ne moom mooy bokkaale. Te tey loolu moo am. Tey bu ñu xoolee réalité yi, ña nga xamante ni la doon seen jubluwaay mooy dem foofu naan dañuy wax ñoo ñu ñaan leen, ñu ñaan Yàlla mu ngir mu defal leen nangam maanaam, loolu ñoom mënuñu ko, dégguñu sax la ñuy wax. Kon loolu bidaa la boo xamante ni bu bon la. Waaye la ca gën a garaaw mooy bidaa boobu bu ñu deful ndànk ca lam leen di tàbbil mooy dem bay ñaan ko fa tëdd, te loolu mooy li gën a garaaw. Loolu nag subhaanahu wa taala dàq, Yàlla mu ne wa yacbuduuna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfaahum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah. Loolu jiitu woon na ci ramb gi nga xamante nañ ko dàq. Kon la ñu bëgg a wax mooy al istishfaa bi mooy di sàkku ñaan ci koo xamante ni ku dee la. Loolu maam ngir mu ñaanale Yàlla, loolu moyen la boo xamante ni wax dëgg Yàlla da lay tabbile ci li nga xamante ni moom mooy shirk. Bu ko defee yonent bi alayhi salaam sax am na benn xadis boo xamante ni ñëw na sax ci moom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Benn waaye bi mu ñëwee ni ko ñun dañoo nekk ci li nga xamante ni moom mooy lan, mooy bekkoor, alal ji sànku na, waaye jur yi tamit tuskare nañ, maam li nga xamante ni moom mooy jaay daf leen a laal mbas. Kon nag ñaanal ñu sa boroom. Maam dafa ni ko nastasfiu bika ala Allah wa nastasfiu billah alayk. Yonent bi ni ko wayxak atadri ma taqul. Kon dafa jël palaasu Yàlla jox ko yonent bi. Maam fii dafa ne ko ñi ngi rambu ci yow nga ñaanal ñu Yàlla, waaye ñi ngi rambu Yàlla tamit ci yow, wa nastasfiu billah alayk. Yonent bi mer ni ko wayxaka atadri ma taqul, xanaa yow xanaa xamoo li ngay wax, Yàlla nga tuskare. Wayxak innahu la yustashfau billah ala ahadin min xalqi, amul kenn ku ñuy sàkku ramb ci borom bi ci ki nga xamante mooy mbindeef. Ni ko sha'nullahi a'zam min dalik, mbirum Yàlla moo gën a màgg lool. Xadis la boo xamante ne imam Abu Daawud génnee na ko. Kon fii yonent bi alayhi salaam da ngay gis ni bi waa ji ñëwee di def loo xam ne naka su daf ko dénoncé, daa di weddi li nga xamante ne mooy nit ki di rambu ci Yàlla ci kenn, waaye rambu nit ci Yàlla loolu lu mu nekk la. Moo tax yonent bi alayhi salaam fii weddiwu ko. Kon la ñu bëgg a wax rek mooy lu ñu yoonal la ci nit ki, boo ñëwee fekk muy dund nga sàkku ci moom ngir mu daal lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala. Amaa nag bu deewee moom déedéet. Moo tax li nga xamante ne moom la nit ñi di def tey, muy dem ci ay bàmmeel di sàkku ñaan, moo xam ci ka fa tëdd la, loolu bokkaale Yàlla la, wala ñuy sàkku ci moom ngir mu ñaanal leen Yàlla, yépp ay li nga xamante ni bidaa la. Loolu nekkul lu ñu yoonal ci sharia, nekkul lu ñu digle tamit. Sharia nekkul lam reconnaître, bal li am mooy bidaa la, ndax Yàlla mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, diina ji mën na sëkk, duñ ci dolli dara. Yonente bi alayhi salaam ne kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala, man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku sox ci diina ji leen dañ la koy delloo. Rawatina li nga xamante ni mooy texte sharia yi dafa bari lool ci tere ci mbir moo xamante ni mu ni mel la, mooy dem ci ay bàmmeel nan da ngay ñaan ay nit. Moo tax yonente bi waxoon laanatullahi ala alyahudi wa nasara ittaxadu qubur anbiyaihim masajid. Rëbbug Yàlla nekk na ci chrétien ak juif yi parce que dañoo jàppee seen bàmmeel yonent yi ay jàkk. Ci beneen xadis bu gën a leer mu ni ala wa inna man kaana qablakum, Sahih Muslim, xadis Jundub, mu ni ala wa inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna qubur anbiyaihim wa saalihihim. Gis nga foofu waxul yonent yi rek, mais wa saalihihim ak nit ñu baax ñi dañ ko daan jàppee li nga xamante ne mooy jàkk. Yonent bu ni ala fala tattaxidu alqubura masajid fa inni anhaakum an dalik. Kon dañoo yoonalul nit dem ci bàmmeel naan day ñaan wala dafay julli wala dafay def, loolu bidaa la. Bu demee da ñaan ki fa tëdd nag, di ñaan ki fa tëdd, kooku def na li nga xamante mooy bokkaale. Moo tax xadis ibn Abdullah ibn Mas'ud moo gën a raglu. Yonente bi alayhi salaam mu ni inna min shiraari nnaas man tudriku saa wa hum ahya wa man yattaxidu alqubura masajid. Ñi gën a yées ci nit ñi mooy koo xamante ni bisum penc fekk na ko fi, ndax xam ngeen bisum penc du tukki lu dul ci ñi gën a yées ci nit ñi, ndax Yàlla day yónni benn ngelaw, comme ni ñëw ci xadis Abdullah ibn Amr fi Sahih Muslim, yónni benn ngelaw bu sedd, fépp fu mu fekk nit kuy wax Allah Allah daf koy rey. Bu ko defee ñi des ci kaw suuf moo ñu yées ci nit ñi, dootuñu fi digle lu baax, dootuñu tere lu bon, nit ñi def leen neex, ñooñu la àdduna tukki seen kaw. Moo tax ñoom tamit ñi gën a yées ci nit ñi mooy ku fi bisum penc fekk, ak ñi nga xamante ni dañuy leen jël ay bàmmeel di ko def ay jàkk, maanaam di fa dem di fa sujjóot wala ñu fay ñaan wala ñu fay def leneen ak leneen. Moo tax yonent bi ne woon laa taj'alu buyutakum quburan wala taj'alu qabri iidan wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Waaw, bu leen def seen kër yi mu nekk ay bàmmeel. Lu tax mu ne bu leen def seen kër ñu nekk ay bàmmeel? Parce que bàmmeel kenn du fa julli. Kon yonent dafa nuróolee kër ñu bañ ko def li nga xamante mooy bàmmeel, may ñu bañ fa julli. Kon kër yi faaw ñu fay julli nag, rawatina li nga xamante mooy nawaafil yi. Kon yonent bi mu ne bu leen def seen kër yi bàmmeel. Kon la mu bëgg a wax mooy bàmmeel kenn du fa julli, te kër dañ fay julli, kon bu leen def seen kër yi bàmmeel. Niki noonu tamit tuxaluñ kenn ci salaf, ci borom xam-xam yi ñu xam ci maandu ak topp Yàlla yonente bi alayhi salaam, muy dagana lu ni mel, di wax lu ni mel nii. Kon la ñu bëgg a wax rek mooy mbir mu ni mel day dem ci ay bàmmeel di fa ñaan wala yu ni mel, wala di sàkk ko nga xamante moo fa tëdd, même bu fekkee da lay ñaan Yàlla, loolu bidaa la. Boo demee di fa ñaan ka fa tëdd nag, loolu wax dëgg Yàlla bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu sharia daf ko dàq, dénoncé ko. Waaw, benn masala bu am solo rek mooy ñi nga xamante ni dañoo weddi shafaa, ñu daal koy junj laata ñëw ci subuhaat yi, mooy lënt lënt yi ak nañ koy delloo.
Mooy ñi nga xamante ni dañoo dàq shafaa, bokk na ci ñoom par exemple alxawaarij ak al mu'tazila mi nga xamante ni defoon nañ ci ñoom ay détails ak fan lañ soqi ko. La tax nañu dàq ko nekkul leen lu dul lënt lënt. Xam ngeen ni alxawaarij ñoom dañoo gis ni képp koo xamante ni def na bakkaar bu mag, kooku yéefar la, maanaam bu dee day sax safara ba faaw. Kon ñoom loolu lañ jàpp. Ku jàpp loolu nag kon mënta gëm ni wax dëgg Yàlla ëllëg am na ñoo xamante ni dañ leen war a ramb, ñoo xam dañuy dugg safara ba lakk ba nekk kër yi ñuul kukk, ñu ramb leen, génn leen, doo yóbbu leen àjjana. Xam nga ñoom mënuñoo gëm loolu. Waaw, parce que ñoom dañoo jàpp ni ku def bakkaar bu mag moom wax dëgg Yàlla yow safar ngay sax ba faaw. Bal sax li sharia tettale mooy bakkaar bu mag ku ci dee te tuuboo ko, loolu day dellu coobare borom bi subhanahu wa taala. Bu ko neexee mu daat koy mbugal, jaarle ko safara, fóot ko, ndax àjjana kenn du fa dugg ak tilim ak bakkaar. Bu ko neexee tamit Yàlla subhanahu wa taala dugal ko ci yërmandeem, mu seetal ko mu set wi ci tàbbal ko fi nga xamante mooy àjjana direct. Kon loolu day dellu ci coobare borom bi. Ñoom xawaari ji nag dañu gis ni ki def bakkaar bu mag kooku safar lay sax ba faaw. Al mu'tazila ñoom ak ñoom ñoo bokk, c'est la même chose ci résultat, ndax ñoom dañ naan la fii manzila bayna manzilatayni, fii ci àdduna doo yéefar doo jullit, waaye nag bu fekkee dee na ñoom ak xawaari ñoo bokk, c'est la même chose, neen day sax safara ba faaw. Loolu nag teguñu ko fenn fudul ci seen bànneexu bakkan nag ak topp li nga xamante ne mooy hawa. Waaw, parce que am na ay yoo xam dañ cee tettali ko ak yenn ahadis pour jéem a saxal loolu nga xamante ni moom lañ nekk. Bokk na ci yooyu par exemple ñu ni Yàlla wax ji mu wax ni surat Al Imran, rabbana innaka man tudxili naara faqad axzayta. Yow Yàlla képp koo tàbbal fi nga xamante ni mooy safar, kooku gàcceel nga ko. Wa ma lil zalimina min ansar. Ñu ni Yàlla li mu bëgg wax fii mooy képp ku dugg safara kon dañoo Yàlla daf ko gàcceel. Kon ku Yàlla gàcceel nan lay génnee safara? Kon ñun loolu day tettale képp koo xamante ni dee na ci bàkkaar mag day sax safara faaw. Kon ñu ni rambu mënta am fii, mais loolu yaakaar na ay lënt lënt lay subha la, parce que aaya bi tettalewul loolu. Ahlu sunna wal jamaa dañuy tettale li ñuy tuddee ayatul waid. Moo tax ñu même al mu'tazila am nañ seen benn cosaan bu ñuy tuddee al waad wal waid. Waaw, mooy képp ku Yàlla subhanahu wa taala tëkku rek faaw tëkk boobu mu am, te loolu wérut. Mais Yàlla mën na tëkku nit, waaye tëkk boobu day dellu ci coobareem ëllëg moom borom bi subhanahu wa taala. Fekkee nit ki tuubu ko deewaale na ko, bu ko neexee Yàlla jégal ko, bu ko neexee Yàlla subhanahu wa taala jaarle ko safara pa fóot ko doo ko tabal àjjana. Ak Yàlla wax ji mu wax ni wa amma alladina fasaqu, ñoom mu'tazila ba léegi bokk na ci li ñuy tettali ko suut sajda, wa amma alladina fasaqu fa ma'waahum annaar kullama araadu an yaxruju minha uidu fiha. Ñi nga xamante ne dañoo def jëf yu kàccoor, ñu ni ñoom seen wàccuwaay mooy safara, saa yuñ fa génnee ñu dugalaat leen fa. Ñu ne bu fekkoon am na kenn kuy xam day génn safara, kon ci aaya bi, selon aaya bi, kon booba dañ naan shafaa amul li nga xamante ni moom aaya bi du am maanaa bu fekkoon dañoo wéral li nga xamante ni mooy ashafaa, comme ni ko alqaadi Abdul Jabbar di waxee, nga xamante ni kàngam la ci li nga xamante ni mooy almu'tazila. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy ñoom dañoo sukkandiku ci yenn aayaat yi bàyyi yeneen aayaat yi, waaye nag dañoo am cosaan boo xamante ni mooy seen subha lënt lënt fa lañ sukkandiku ngir bëgg a dàq li nga xamante ni mooy shafaa, ñoom ak ñi nga xamante ni tamit ñoom ak alxawaarij. Ñoom Yàlla wax ji mu wax ni wa man yaqtul mu'mina mutaammidan fa jazaa'u jahannam, ñu ni képp koo xamante ne rey na jullit ci tayeef kooku day sax safara ba faaw. Mais dellul ci Yàlla aaya bi wax inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha, muhkam. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy boo jëlee yenn aaya bàyyi yenn aaya da ngay tàbbi ci naka sudul noonu. Kon Yàlla lépp lay jéggale ba mu des bàkkaar bokkaale, même bokkaale boo ko jéggaloo Yàlla jéggal ko, waaye li tax mooy ku nga xamante ne dee na deewaale na ko. Kon sukkandiku ci aaya bi wala ci jiitu woon bëgg a wax ne képp koo xamante ni def na naka sudul noonu day tàbbi safara, kon lii di rambu mënta am, loolu wax la joo xamante ni wax ju wéral la. Moo tax tontu leen wax dëgg Yàlla doy na secret ñu ne faaw ñu dajale texte yi, te ahlu sunna wal jamaa waxoon nañ la laataa ñoo wax ci benn masala faaw ñu dajale texte yépp yi nga xamante ni ñoo ci rot, bu ko defee ñu mën a xam ban résultat ci la ñuy génnee. Amaa sukkandiku ci benn texte bàyyi benn texte, loolu day tax nga tabbi ci naka sudul noonu. Bal li nga xamante ne borom xam-xam dëppoo nañ comme ni ko Ibnu Abdul Bari di nettalee, mooy shafaa lu sax la. Ni ki noonu tamit ki def bàkkaar bu mag bu fekkee dee na kooku day dellu ci borom subhanahu wa taala, bu fekkee tuubu ko bu ko neexee Yàlla jéggal ko, bu ko neexee Yàlla subhanahu wa taala jaarale ko safara pare fóot ko doo ko tabi àjjana. Loolu saxaaba yi ñëpp ci dëppoo, comme ni ko Ibnu Taymiya di waxee, ittafaqa saxaaba la wax, ak ñi nga xamante ne taabi'un yu leen topp, ak mboolem jullit ñi nga xamante ne ñu xam lañ ki nga xamante ni moo bokk ci ahlu tawxid, kooku du sax safara. Kon loolu day tegtale ni shafaa lu am la, waaye weddi bañ ko weddi topp seen bànneex bakkan la ak topp li nga xamante ni mooy ay mutashabihat. Waaw, léegi ñu ñëw ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ëppal ci wàllu ramb, te mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy alquburiyuun, mooy jaamukatu bàmmeel yi, te tey ñu fees dell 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 ci àdduna bi.
Kon ñoom ñoo ëppal ba tax ñu am ay subuha, ay lënt-lënt yoo xamante ni dañ koy rotal ngir bëgg a wane ni la ñuy def lu dagan la, te dara dara daganu ci. Kon ëppal gi ñu ëppal ci li nga xamante ni mooy ashafaa, mooy ci ramb, moo leen yóbbee ñuy dem bay jaamu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Te loolu jiitu woon na ci li nga xamante ni ba ñuy wax ci ashafaatul manfiya, mooy ramb gi nga xam dañ koo dàq, mooy jàpp ni nit ki mën nga ko jaamu wala lépp loo xamante ni ak jaamu Yàlla nga defal ko ba pare ëllëg mu taxaw nekk intermédiaire sa diggante Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu amut. Moo tax ñi nga xamante ne ay jaamukatu bàmmeel lañ, di jaamu ña nga xamante ni ñoo fa nekk tëdd fa, nga xamante ni ñoom xamuñu ci luñ nekk. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum. Boo leen woowee duñ leen dégg, même buñ leen déggoon mënuñu leen a tontu. Ngay dem di sàkku ñoom ay ndimbal ak di sàkku ñoom ñu faj say aajoog, dàqale li nga xamante ne mooy lorog, xëccal la njariñ ak boo demee ci ay sëriñ ñu digal la nga rey ak nga dem foofu rey ci bàmmeel yi, di leen defaral ay nézër ak mbooleem façon jaamu Yàlla yoo xamante ne Yàlla rek lañ ko war a defal, ñoom ñu defal leen ko. Loolu Yàlla daf ko dàq. Walladina taxadu la Yàlla wax min dunihi awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, mu nekk lu leer. Waaye ñoom boo leen waxee dañ naan ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ñu bëri tey ñuy bokkaale Yàlla, boo waxee dañ naan ñun ñu gàttañ lañ, ay jaam lañ yoo xam yu doy di lañ. Kii nag diw wala sëriñ diw, Yàlla moo ko may yëkkati ko jox ko ay maqaamaat. Loolu tax rek ñuy def tawassul ci moom di ko ñaan wala ngir mu rambuñu ëllëg. Mais Yàlla subhanahu wa ta'ala dafa màbb loolu. Kon loolu ñuy def ñoom dañ koo indil li nga xamante ni mooy ay lay, te ay subha lañ koy tuddee yoo xam sukkandiku nañ ci mu nekk yu bëree bari bari. Dañ tudd yenn ak nañ naka lañ koy dénoncé. Bi ci njëkk mooy da ngay dégg ñu ne la amul benn preuve buy tettale ci sharia boo xamante ni bu leer naññ la di wane ne loolu ñuy def dafa xaram parce que ñi ñu baax lañ. Waaw, kon foofu tontu bi rek mooy jaamu Yàlla ci boppam, maanaam ku amul base day am problème. Jaamu Yàlla ci boppam duñ ci yoonal dara nit ki def ko lu dul dafa am li nga xamante ne mooy preuve. Moo tax dañ naan al aslu fi l ibada tawqif. Kon seen subham njëkk mooy amul ndëslaay buy tettale bu leer nañ ni jaamu nit wala di tawassul ci moom wala di ko defal naam ngir mu ramb la, ñu ne amul li nga xamante ne mooy preuve bu koy tettale. Te loolu yaakaar naa ne li jiitu woon leeral na ni loolu dañ koy tere. Kon liñ bëgg a wax rek mooy jaamu Yàlla benn bu mu mënti doon dee su ko defal nit, maanaam dee su ko def sax laa wax lu dul dañ ci am li nga xamante ne moom mooy preuve, rawatina bu saxee ni jaamu Yàlla Yàlla rek lañ ko war defaral. Al asl fi ibadat at tawqif. Waaw, rawatina bu fekkee ni ay preuve sharia yi li mu tegtale mu leer nañ, moo xam Quran ak sunna la, mooy bañ a jël ab jaamu Yàlla di ko defal kum mënti doon. Jiitu woon na sànq ñu wax ne yonent bi sam dafa tere ñu jàppee bàmmeel li nga xamante ni mooy ay jàkk, moytandikuloo nit ñi waaye taral ci ni ñuy def loolu rëbb borom bi subhanahu wa taala mi ngi seen kaw. Looloo tax doo fekk fenn ci alquran ak sunna lu ni mel mu koy tettale. Ni ki noonu saxaaba yi tuxaluñ ci kenn ni daan nañ def lu ni mel, maanaam daan sakku ñaan ci koo xamante ni dafa génn àdduna, amut. Omar Ibnu Xataab la ma defoon mooy dem ci al Abbas bi muy dund, bi ñu amee bekkoor, mu ñaan ko ni ko daan nañ ñaan yonent bi alayhi salatu wasalaam bu lii mësan am, mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Kon nag tey ñi ngi lay ñaan nga ñaan Yàlla. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy li ñu yoonal, mais pas li nga xamante ni mooy moom la ñuy def tey nii li nga xamante ni mooy ndës lay tettaliwu. Kon loolu suba la boo xamante ni taxawul ci li nga xamante ni mooy lay wu dëgër la. Waaw, bokk na tamit ci subaha yi mooy lënt lënt yi nga xamante ni tey jaamukatu bàmmeel yi ak ñi nga xamante ni dañuy ñaan koo xamante ni mbindeef bu génn àdduna la, moo xam yonente bi alayhi salatu wasalaam la, moo xam keneen ku dul moom la. Bokk na ci seeni subaha mooy dañ naan yonente bi alayhi salaam moo gën ci mbindeef. Loolu kenn werantewu ko, yonente bi alayhi salaam moo gën ci mbindeef yi albashariya. Waaw, waaye ndax gën gi mu gën loolu day tax ñu koy ñaan te fekk moom yonente bi alayhi salaam mi ngi ci biir bàmmeelam? Déedéet. Bal sax yenn saa ñu laaf ci loo xamante ne bokku ci naan moo tax Yàlla bind nit, loolu amut. Li tax Yàlla bind nit mooy ñu jaamu ko, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Waaye la ñu bëgg a wax rek mooy ñoom seen suba seen lënt-lënt fi mu basé wu, ñu ni kon yonent bi am na maqaama bii, wax dëgg Yàlla kon mën nañ koo ñaan. Moo tax ndeysaan boo gisee aj Màkka bi, nit ñi buñ ñëwee, rawatina sax sénégalais yi, ni ñuy xëree ci dem fi nga xamante ne mooy almadina, te pourtant aj bi amul relation ak madina almadinatul munawwar, aj Màkka lañ koy defee. Mais buñ ñëwee kon ñoom Madina la ñuy njëkk a wàcc. Am na sax ñoo xam buñ ajee par dañuy delluwaat Madina ngir xër ni il faut ñu dem ziyaare ji yonent bi, faaw ñu dem def nangam ak nangam, dañuy dem di ñaan yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te loolu wax dëgg Yàlla nekkul lu ñu yoonal. Kon yonent bi alayhi salaam kenn du ko ñaan, Yàlla la ñuy ñaan.
Waaw, ba mu daan dund nag moom nañ dem ni ko ñaanal ñu Yàlla nangam ak nangam, mais bi mu demee ba génn àdduna kenn du ko defal loolu. Bu fekkee yonente bi alayhi salatu wasalaam li ñu dul defal loolu, waxatuma la nag keneen ku dul yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax subha bi tontu ko rek doyoon na sëkk bépp subha bu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy ci ginnaaw ñu màbb ko. Kon ñoom bokk na seeni subha mooy yonente bi alayhi salaam dañoo war dem ci bàmmeel di ko ñaan. Moo tax nit ñi bu ñëwee fi aj da ngay gis ni yu mel noonu rek lañ lay laaj. Yonent bi fan la tëdd, dugg na fii, génn fii, man de dem naa fee dafa xat, dama kaa bëggoon a ñaan waaye jigéewuma ko. Kon yooyu yëpp ay lënt lënt la. Moo tax tontu loolu dañuy wax ni am jël am pour am atteb dara ni nit mën nga koo defal nangam wala doo ko defal nangam, loolu faaw dalil sax ci, wax nañ ko ba tàyyi, faaw nga am ci li nga xamante ne mooy ndëslaay preuve. Kon ndëslaay tettaliwu ko du ci Quran, du ci sunna, du ci li nga xamante ne mooy jëfu saxaaba yi. Kon loolu amul. Kon amul na, wax dëgg Yàlla nañ ko bàyyi. Ñaareel bi mooy bu fekkoon ni képp koo xamante ni sax na ni ku baax la rek, te ëllëg dina ramb par exemple, dañ koo war a ñaan. Kon bu boobaa kon nañ ñaan ñi nga xamante ni mooy ñeneen ñi nga xamante ni sax nañ ëllëg dañuy ramb, lu mel ni malaaka yi ak way gëm ñi ak suhadaa yi. Kon nañ leen ñaan, te loolu kenn waxu ko. Donte sax am na ñoo xam ni ñaan ñooñu ay nit yoo xamante ñu dee la ñu leen di ñaan, loolu bokkaale subhanahu wa taala. Kon li ñu bëgg wax mooy subaha bi tontu maam doy na ci tontu ko ni ndëslaay ci alquran ak sunna ak ci li nga xamante ni mooy sharia, jëfu saxaaba yi tettalew ko. Parce que wax dëgg Yàlla luy lépp loo xamante ni jaamu Yàlla wala ñaan wala yu ni mel, loolu faaw ñu am ci li nga xamante ni mooy ndëslaay ci sharia, te amut. Ñaareel mooy bu fekkee ni képp ku baax rek dañ laa war a ñaan, même bu fekkee génn nga àdduna. Mais yonente bi alayhi salaam ku baax loo, mais am na ñu baax te ñoo fi nekk, lu mel ni malaaka yi, lu mel ni nga xamante ne mooy ashuhada, jullit ñu dëgguñu topp Quran ak sunna ci déggin sahaaba yi, ànd ak loolu lépp l'islam diglewul loolu. Kon subha la boo xamante ni taxawul ci li nga xamante ni moom mooy ndëslaay bu dëgër. Bokk na ba tey ci li nga xamante ni mooy seeni subahaat, mooy di tettali ko ci ay ayaat ba tey di wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën nañ koo lan, mën nañ koo ñaan jamono ji nga xamante ni génn na àdduna. Ñu tettali ko aaya bi Yàlla di wax ni walaw annahum id zalamu, ci suratu nisa, walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul. Gis nga foofu lañ tettali ko ñu ne wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawaban rahiman. Yàlla mu ni walaw annahum id zalamu anfusahum, bu fekkoon ni ñoom de dañoo tooñ seen bopp, am bu fekkoon ne jamono ji ñu tooñee seen bopp, aaya bi dina ñëw di wane ni aaya bi dafa aju ci ñi nga xamante ni mooy naafiq ak yéefar yi, kuffaar yi daan atte woo loo xam ne du borom bi subhanahu wa taala. Kon ñoom aaya bi li muy tekki mooy Yàlla mu ni walaw annahum, ñoom de naafiq yi, kuffaaru Quraysh yi ak ñi doon atte woo lu dul Yàlla subhanahu wa taala ci ahlu kitaab, id zalamu anfusahum jaa'uka, bu fekkoon ni dañoo tooñ seen bopp, mooy atte woo lu dul borom bi subhanahu wa taala, bi ñu defee loo pare ñu daal di lay dikkee, fastaghfarullah, ñu jéggalu Yàlla, waaye wastaghfara lahum rasul, yow tamit ngir nga jéggalul leen Yàlla, kon la wajadu llaha tawaban rahiman, dinañ am li nga xamante ni mooy tuub koo xamante ni gu Yàlla nangu la, borom bi nga xamante ni mooy yërëmee. Kon aay bi ñoom tettalikoo nañ ci ñu ni Yàlla fi muy waxee ni wastaghfara lahum rasul, waaw foofu mën nañ fee déggee ni kon yonente bi alayhi salaam mën nañ koo ñaan mu daal ñuy jéggalul Yàlla même bu fekkee dafa génn àdduna. Kon la ñuy wax foofu mooy dañ naan aaya bii nii pour tontu ko ci ay mbir yu bari la. Bi ci njëkk mooy aaya bi dafa aju ci li nga xamante moo ko jiitu woon, comme niñ ko waxee, ñi nga xam dañ doon atte woo lu dul Yàlla mooy taaxuut, di atte woo ak yéefar, te dañ leen a digal ñu weddi ko, wa qad umiru an yakfuru bi, comme ni ko Yàlla waxee. Moo tax Ibnu Jarir Tabari rahimahullah taala ci tafsiram day wax ni aaya bi li muy tekki mooy naafiq yi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf leen a melal ci aaya yii nii, nga xam dañ daan atte woo lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom la Yàlla wax ni bu fekkoon ñëw nañ ci yonente bi salaam ngir jéggalu Yàlla, moom tamit mu jéggalul leen. Loolu kon loo ciy déggee mooy bi muy dund alayhi salaatu wasalaam, parce que aaya bi ci moom la wàccoon, foofu rek doyoon na sëkk, maanaam bi muy dund rek baat boobu dajji na leen lu dul moom. Moo tax maanaa fastaghfarullaha wastaghfara lahum rasul, ñu jéggalu Yàlla waaye yonent bi jéggalu leen Yàlla, loolu dañ naan bi mu doon dund la, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Amaa nag bi mu nee ba génn àdduna, loolu wax dëgg Yàlla dalil tettaliw ko te mënu ko tamit wax dëgg Yàlla. Kon ñëw ci ginnaaw yonent bi bi mu génn àdduna di sàkku ci moom njéggal wala di sàkku ci moom ndimbal wala di sàkku ci moom mu xëccal la li nga xamante mooy njariñ, dàqal la lor, loolu dafa wuute li nga xamante ne mooy aaya bi. Kon wastaghfara lahum rasul boobu kenn mënu cee sukkandiku ne yonent bi mën nañ koo ñaan, waaye loolu bi muy dund la. Te bëgg a am comparé ñaar yi nga xamante ne mooy jamono ji muy dund ak jamono ji mu génne àdduna, loolu wax dëgg Yàlla qiyaas li ñu tuddee qiyaasun maal faariq, parce que ñaari dañoo wuute.
Bi muy dund naam, bu ñëwoon ñu ñaan ko mu ñaanal ñu Yàlla, loolu saxaaba yi daan nañ ko def. Amaa nag génne àdduna saxaaba yi defuñu ko, te loolu moo lay delloo ci qaacida bi ñu waxoon mooy sunnatu tarkiya. As sunnatu tarkiya mooy loo xamante ni yonente bi alayhi salaam ak saxaaba yi defuñu ko te mënoon nañ ko def. Maanaam saxaaba yi bi yonente bi alayhi salaam génne àdduna mënoon nañ ñëw ci bàmmeelam di ko ñaan, rawatina jamono ji nga xamante ni ci lañ nekkoon ci ay bekkoor ak ay lorange ak ay métit ak ay mbas, mais kenn deful loolu, xalaatuñ ko woon sax ndax sharia tettalewul lu mel. Kon bëgg a tettalikoo ci aaya bi ni dagan nañu ñaan yonente bi alayhi salaam ci biir bàmmeelam, loolu wax ju yàqu la, wallahu almustaan. Sax bokk na ci li nga xamante ni mooy yàq wax jooju nga xamante ni moom la ñuy tettalikoo ci aaya bi, mooy bu fekkee ni loolu rek lañ bëgg a demee, mais méthode boobu, kon nañ jël yeneen aayat yoo xamante ni yu bari bari la ci alquran tettalikoo ci lu nu mel. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala ci sootu Mumtaxana mu ni: yaa ayuha nabiyu ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an. Mu ni eew yonent bi, ñi nga xamante ne ñooy way gëm ñu jigéen ñi, buñ ñu dikkee di jaayante yow ala an la yushrikna billahi shay'an. Loolu mi ngi amoon ci dundu yonent bi alayhi salaam. Moom liñ bëgg a wax mooy tàqale diggante aaya bi ak yeneen aaya. Bu fekkee ñoom méthode boobu rek la ñuy demee, kon nañ jël bépp aaya boo xamante ni mu nekk aaya yu bari ci alquran yoo xamante ni ñi ngi ci namoon yonent bi alayhi salaam ci jamono ji muy dund. Bokk na ci aaya yooyu mooy sootu Mumtaxana, Yàlla fi mu wax ne: yaa ayyuha nabi ida jaaka almuminatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an. Way gëm ñu jigéen ñi bu ñu dikkeetee ci yow ngir jaayante yow ngir bañ a bokkaale Yàlla dara. Est-ce que kenn ci ñoom ci ñi nga xamante ne ñoo naan dagan na tey ci aaya ba la jiitu wastaghfara lahum rasul ñu dem ci bàmmeelu yonent bi di ko ñaan, ndax am na kenn ci ñoom koo xamante ne wax na dagan na ñu dem ci bàmmeelu yonent bi sallam di jaayanteeg moom? Xam nga loolu kenn waxu ko, te pourtant benn la. Bu fekkee ci loolu lañ bëgg a sukkandiku ci subaha boobu, mooy kon bu fekkee ne tamit am na ñoo xamante ne ñoo bëgg a jaayante ak yonent bi, mën nañ dem ci bàmmeelam jaayante ak moom, donte sax am na ci ñoo xamante ne ahlu bidaa tey ñi ngi def lu ni mel. Waaw, naan dem naa ci bàmmeelu yonent bi sallam jaayante naag moom, jox na ma loxo, ma jox ko loxo. Am na benn kilifa gu mag koo xamante ni génn fan yële télévision di wax naan wahabiste yi gëmuñu li nga xamante ni mooy dem ba ci bàmmeelu yonent bi jaayanteeg moom, nuyu ko, jox ko loxo. Mu ni man nag gëm naa loolu parce que Ahmed Rifaayi def na lu ni mel, dem na ba ci bàmmeelu yonent bi, yonent bi génn jox ko loxo, mu jox ko loxo. Xam nga loolu mooy wane li ñu waxoon rek ni sufiyanke ñoom ay xuraafaat dañ koy gëm, mooy ay caaxaan ak ay tojaange. Waaw, dem ba ci bàmmeelu yonent bi salaam mu génn jox la loxo, nuyu la, daal di tëddaat. Loolu mooy lan? Kon la ñu bëgg a wax rek mooy subaha boobu subaha la boo xamante ne bu faible la. Mais su fekkee ne dañoo bëgg a demee méthode boobu rek, mooy bépp aaya bu ñu fekkat ci alxuraan bu ni mel rek, mooy nañ ko jéem a jëfe. Wallahu almustaan. Waaw, bokk na tamit alquburiyun, mooy jaamukatu bàmmeel yeeg bokkaalekatu Yàlla yi, seen subaha lënt lënt yi ñuy tettalikoo ngir saxal ni mën nañ ñaan koo xamante ni ku génn àdduna la, wala ñu sàkku ci moom mu ñaanal Yàlla. Kon loolu nekk lu ñu yoonal. Kon ñoom ba tey ñuy wax sax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mais ñun li ñuy wax mooy loolu saxul, daganul, lu ñu tere la. Bu fekkee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko tere, waxantuma laa nag kon keneen ku dul moom. Moo tax am na ay subahaat yu baree bari bari yoo xam dafa aju ci ñi nga xamante ne ay ñu baax lañ, mais buñ doyloo lii rek, wax dëgg Yàlla, kon daanaka day màbb lépp loo xamante ni day ñëw ci ginnaaw, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy afdalul bashariya, ki gën ci mbindeef. Ànd ak loolu lépp daganul ñu koy defal lu ni mel. Kon keneen koo xam ne ñu ngi koy defal ba tey jamono ji ak kuñ ko mën tuddee ak lu mu baax baax baax, loolu dagan. Moo tax bokk na ci li nga xamante ne moom la ñuy tettalikoo ahlu bidaa umuman sax mooy ay qissa yoo xamante ni dara wéru ci. Tettalikoo nañ ci qissatu xadisu Muhammad ibn Ubaydillahi al Utbi ak tamit qissatu Ali ibn Abi Talib. Benn bi ay fen la, dañ koo fen, xabar makdub la, benn bi wérut, boroom xam-xam yi leeral nañ ko. Kon Muhammad ibn Ubaydillah al Utbi mu ni Abbas dama ñëw ci almadinatu munawwar ci bàmmeel yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko ziyaare. Bi ma ñëwee ma toog, am beneen aarabi, benn kaw kaw boo xamante ni ñëw na tamit, ñu fekkante fa. Bi mu ñëwee ñun yonente bi alayhi salaatu wasalaam: yaa xayra rasul, yow mi gën ci li Yàlla yónni. Ni ko: inna Allah anzala alayka kitaban sadiqan, Yàlla wàccee na ci yow téere boo xamante ni bu dëggu la. Bokk na ca lam ci wax mooy aaya bi jiitu woon sànq: walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawaban rahiman. Aaya bi jiitu woon na sànq, jiitu ko. Mu ni bi mu waxee loolu pare, moom Muhammad ibn Ubaydillah Utbi mu ni yonente bi: man nag damaa ñëw tey ngir jéggalu samay bàkkaar. Waaw, ci beneen riwaaya mu ni damaa ñëw ngir jéggalu li nga xamante ni moom mooy samay bàkkaar, waaye ngir nga ràmb ma. Kon loolu la wax li nga xamante mooy yonente bi sam. Kon lii doy na sëkk rek ñu ni qissa la boo xamante ni wérut, amul isnaad, dañ koy solo sax ci loo xamante ni amul isnaad. Moo tax Ibn Abdul Hadi leeral na ko ni qissa bi amul li nga xamante ni moom mooy isnaad, càllale goo xamante dañ koy solo.
Waaye comme ni ma la waxoon rek, téere mubtadia yeeg téere bidaakat yi moom da nga fay fekk ay histoire yoo xamante ne kenn xamul fan la jógee. Kon doy na secret ñu ni li nga xamante ni moom mooy qissa bi wérut, kooku benn la. Ñaareel bi, même bu fekkoon ni sax wér na, wax dëgg Yàlla nekkul delluwaay boo xamante ni fa la ñuy taataane li nga xamante ni mooy ahkaamu sharia abadan. Waaw, kon al ahkaamu sharia delluwaay mooy alquran ak sunna, mais pas ci loo xamante ni nit ki moo ñëw naan demoon naa fii, dugg na fii, li am na ak li am na. Comme tey ñu koy gisee, nit tëdd nelaw ba yandoor, yeewu naan yonente bi alayhi salaam jox na ma werd nangam ak jox na ma nangam ak naam. Yooyu ay caaxaan, ay tappale la. Kon suñu diine wax dëgg Yàlla dee su ko jëlee ci li nga xamante ni mooy ay kasaw kasaw ak ay tappale. Kon loolu mënta doon lu wér. Bokk na ba tey ci li nga xamante ni mooy seen subax la, mooy liñ tettali ko mooy ci histoire Ali ibn Abi Talib. Ñu ni bi nga xamante ni Ali ibn Abi Talib moo nettali na ne la xabar boobu xabar makzub la, maanaam qissa bi ni wérut, dañ koo fent. Ñu ni benn arab yi dafa ñëw, mooy kaw kaw boo xamante ni dafa ñëw ci Ali ginnaaw biñ suulee yonente bi alayhi salaam ba am ñetti fan. Bi mu ñëwee mu daal di sànni boppam ci, maam toog ci xabru yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, daal di tibb suuf def ci li nga xamante ne mooy boppam, ni ko yow yonente bi alayhi salaam, dégg naa sa wax. Waaw, xam nañ ne tamit Yàlla subhanahu wa taala wàccee na ci yow mooy aaya bi jiitoo, même aaya bi, walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullah, ba aaya bi jeex. Mu ne yonente bi alayhi salaam ne wax dëgg Yàlla man damaa tooñ sam bopp, moo tax ma ñëw di jéggalu ngir nga daal may jéggal. Yonente bi alayhi salaam ni ko jéggal nañ la. Neen am koo xam dafa woote ci bàmmeel bi ni ko jéggal nañ la. Dama ne histoire bii ni xabarun baatil makdub, dañ koo fental yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon xadisul mawdu la. Kon ci la ñuy tettali ko bëgg a gëlëmal nit ñi, waaye amuñu li nga xamante ni mooy lay. Kon histoire bi wax dëgg Yàlla moom qissa bi nii qissa la boo xamante ni wérut, kon du dagan mukk ñu ciy tettali ko. Kon seen subha yu ñu mënti indi ngir daganal ni nit mën nañ koo jaamu wala mën nañ koo defal nangam ak nangam mu nekk ci bàmmeelam, dara wéru ci. Moo xam dañuy tettalikoo ci ayab alquran wala dañuy tettalikoo ci xadis boo xamante ni wérut la, wala sax bu wér waaye ñu bëgg ca xool lañ ci tettalikoo, loolu lépp mënta nekk. Aymatu sunna alhamdulillah leeral nañ lépp. Waaw, kon xam naa incha allah taala fii la ñuy yemale waxtaan bi. Am na yeneen subha yoo xamante ni dafa aju ci ñi nga xamante ne ay nit yu baax lañ, donte waxtu bi dab nañu benn. Ñaareel bi mooy bu fekkee ni ñun dénoncé nañ, delloo radd ni subha yi nga xamante ni indi nañ ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, mooy ginnaaw bi mu duggee ci bàmmeelam, kon nag keneen ku dul yonente bi alayhi salatu wasalaam doy na sëkk. Maanaam loolu méthode la ci radd. Bu fekkee ne yonente bi alayhi salaam la ñuy dàq ci moom ni lii nekkul lu sax, nekkul lu ñu yoonal, kon keneen ku dul yonente bi alayhi salaam ak ku mënti doon loolu du mën a dagan. Kon loolu rek doy na pour dénoncer yeneen subha yi nga xamante ni yëpp rotal nañ ko, daat koy jëmale ci nga xamante ne mooy ay nit yu baax lañ, ni dañ leen a war a jaam wala dañ leen a war a ñaan, rawatina ci nga xamante ne mooy seeni bàmmeel. Kon la nga xamante ne la ñuy tëjee rek mooy li jiitu leer na nañ ni bépp buntu boo xam ci buntu sharia yi la, moo xam ramb la, moo xam barkeelu, moo xam tawassul, faaw ñu taataane ko ci Qur'an ak sunna ci dégginu saxaaba yi nga xamante ne ñoom la Yàlla gërëm seen dégg-dégg. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Keneen ku dul ñoom sa dégg ci diine dañ koy peese, waaw, dañ koy gaar ci alquran sunna. Bu dëppoo ñu jël, bu dëppoo wax dëgg Yàlla loolu say waxi bopp la, kenn soxlawu ko. Te loolu nga xamante ne dëppoo loolu la ñu tuddee bidaa, wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalala fi naar. Kon incha allah dañuy yem foofu ba ci jataay yi di ñëw, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ fi wax rek moom rek mu tax, waaye lu ci jub ci moom la borom bi subhanahu wa taala, lu ci dëng ci ñun ñii la. Hada wallahu taala ala wa alam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajcalhu multabisan alayna fanadil. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, macha allah, cheikhana, ahsanta, ahsana allahu ilayk, allahuma barik fikum wa jazakum allahu xayr. Am na solo lool ci leeral yi ci buntu bi nga xam ne mooy buntu shafaa. Leeral yi am na solo lool, wante li ñuy wax rek mooy li am solo ci mbir yi rek mooy jaam bi fexe wéral pas-pasam, wéral ngëmam, ndax bëri na ci ay bonus yoo xam ne jaam yi dinañ ko am fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Liy waral ñu mën kaa am rek mooy fekkoon dañoo gëm gëm gu wér. Ok, comme ni nga ko leeralee, shafaa moom ramm gi nga xam ne mooy am yowmal xiyaam, ki nga xam ne moo koy def daanaka dañ kaa yónni rek, dañ kaa yónni rek, dañ ko kaa teralee di ko ko yëkkatee, wante nekkul ak ngóoram, nekkul ak jàmbaaram, te tamit nekkul moom mooy xool ñu ko neex mu daal di leen ramb, ñu ko neex mu daal di leen ramb.
Nekkul suñu borom dinaan la demal ramm rek nga ne xaaral ma dem xool sama waa kër wala sama waa koñ wala samay taalibe, demeewul noonu. Suñu borom moo naan la jëlal lii joxal ma ko diw. Te suñu borom nag du yónni benn jaamu ne ko demal joxal ma ko diw, mu daan keneen laa koy jox. Ok, loolu moom du yell ci benn jaam. Macha Allah, yal na suñu borom subhanahu wa taala teeral ñu fii ci àdduna ak alaxira, boole ñu sax ci ñi nga xam ne dañuy ràmmuwaate, musal ñu ci ñi nga xam ne dañuy ñuy jaari fenn ba ñu fay fekk di ñu fa génne. Allahuma barik fikum wa jazakumullahu xeer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.